Aca bismil ilaay ñu santati Yàlla buur bi ñu jagleel Cheikh Daawud Njool Njaane najlal Muxtaaru.
Ñépp nangul nañ Njool Njaane.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ginnaaw ba leen yoo di leen ziar, tey ñu ngi fii seen télé 2MD TV di groupe soppe Serigne Moussa Dia. Ginnaaw ba leen nuyoo di leen ziar, te ñu fas yéene ñëw waxtaan ak yéen ci góor gu tedd, góor gu mag, di muqaddam ci biir Jolof, di muqaddam Seydi Alhaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu, mooy Alhaaji Daawuda Dia radiyallahu taala anhu. Tey moom lañ fas yéene waxtaan ak yéen ci fii ci télé bi, di tuddee ko télé bi doomam Alhaaji Moussa Dia muy 2SMD TV. Balaa ñu waxtaanee Alhaaji Daawuda Dia radiyallahu taala anhu, dinañ dellu ci waajuram bu góor ñu koy wax Serigne Daara Thierno. Incha Allah fas yéene nañu dikk ni waxtaan leen seeni maam, maam yi Alhaji Daawuda Dia, lu toll ak juróom-ñaari maamam. Incha Allahu rabbi dañ ko waxtaanee, waxal leen yéen ñu xamul. Bu ko defee tamit lu waral famille Dia ci biir Mbëlëxe dinañ leen ko waxal incha Allah, waxal leen mbokk gi ba ñi nga xam ne lëntoon na leen dañ ci xam lu bari incha Allah. Alhaji Daawuda Dia, Serigne Daara Thierno Dia mooy waajuram bu góor. Waaye Serigne Daara Thierno lu ko ni Jolof, mbokk yi, xam ngeen ne maam Cheikh Omar Fouti Tall dafa nekkoon ku doon xam ne lislaam moo ko taxoon a jóg, muy xeex jihaad. Loolu moo sabablu Alhaji Sey Muxtaar Dia, ñu koy wax Serigne Daara Thierno, Cheikh Omar indi ko Jolof, dëkk bu ñuy wax Njaane Jolof. Ba ko Yàlla dogalee mu ñëw Njaane Jolof, mu tommante woon ak buur bu ñuy wax Alburi Njaay. Histoire bu am solo laa leen di wax, bu ko dee ngeen bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Alburi Njaay waajuram bu góor bu ñuy wax Biram Pendi Jéeme dafa génn àdduna, mu xawoon na tumuranke lool. Yàlla dogal ñu ko jege woon na ko ah, ndax ñoom gisaane rek lañ xamoon. Ñu ne ko tee ngaa dem dëkk bu ñuy wax Njaane, am na aw sëriñu tukkulóor bu ñuy wax Muxtaar Dia, gën a siiwee ci sëriñ Daara Cerno. Sëriñ Daara Cerno lu muy tekki, sëriñ ci wolof mooy koo xam ne sëriñ la ci gàttal. Daara moom mooy ko yor daara, Cerno pël moo ko yor, Cerno mooy sëriñ ba tey, waaye Muxtaar Dia la tudd. Ba Alburi Njaay dogalee mu yónnee délégation, ñii nee nañ juróom-ñaari nit la yónni pour ñu ñëw Njaane. Ban ñëwee nee nañu ku ñuy wax góor gi Modou Niang moo leen recevoir. Ba mu leen recevoir yóbbu leen ci Serigne Daara Thierno, ñu ne ko buur bu ñuy wax Alburi Njaay kat moo ñu yebal. Ba leen Serigne Daara Thierno recevoir nag, ñu wax ko ne ko ah, Alburi kat dafa bëgg ku ko ñaanal, ndax fee mu nekk xaw naa métti. Ba que Serigne Daara xoolalee nag ne ko ah, man de li ma gis mooy mu ñëw fii ci mbaar yi yegg yegal. Bañ eggee wax ko Alburi Njaay. Mbokk yi nga xam ne mbaar yi ñuy wax mbaar yegg yagal moom mooy dëkk bu ñuy wax yang-yang, baat boobu la tekki. Yang-yang mooy mbaar yi nga xam ne dañ ko doon yàgg yagal, tubaab bi jekkatal ko tuddee ko yang-yang. Yàlla dogal Alburi Njaay ñëw daal di ñëw yang-yang sanc installé wu. Ba mu installé woo mu daal di gis résultat, commencé nag nekkaat si lu mu nekkoon, commencé am jàmm. Mu toog ab diir ne ah, man kat xaaral ma dem daal di bëgg a ziyaare ji waa sëriñam bi muy sëriñ Daara Thierno. Kii may wax sëriñ Daara Thierno, yéen ñu ko xamul, mooy waajuru Alaaji Daawuda Dia. Waaye damaa ñëwagul ci Alaaji Daawuda, moo tax ma delluwaat tuuti ci histoire. Ba Alburi Njaay ñëwee installé wu Yaayaa, bëgg a dem nag seeti am ak audience ak sëriñ Daara Thierno, ñu gën koo xam Muxtaar Dia. Ba mu eggee mu recevoir ko, mu ne ko ah, man kat sëriñ bi, sëriñ tukkulóor bi, lu ma bëgg kat mooy damaa bëgg nga ñëw dëkk ak man fii si yang-yang nga jege. Lu ko sëriñ Daara Thierno Dia tontu ne ko ah, ab buur ak ab sëriñ mënuñoo bokk dëkk. Loolu moom dina ma diis lool, dina yéem lool. Ab buur ak ab sëriñ bokk dëkk dina yéem lool, waaye nag solution am na. Baal ma ñëw fii xaw la jege, bu ko defee doo ma yàqal, du ma la yàqal.
Si la daal di ñëw dëkk bii 7 kilomètre de Yang-Yang muy Mbëlëxe. Kon lii moo indi famille Dia si biir Mbëlëxe. Ah, Serigne Daara Thierno ñëw na nag mbokk yi. Ba mu ñëwee daal di installé wu Mbëlëxe, ñu dalal ko, ndax bu leen fàtte ne Mbëlëxe ñu ko sanc du waaj famille Dia de, déedéet, famille Ñang ñoo sanc Mbëlëxe. Ku gën a siiw si Demba Xadinaar Ñang moom moo sanc Mbëlëxe, bokk na si ñu ko sanc. Wa Alaaji sëñ Daara Thierno ñëwee Mbëlëxe nag daal di installé, ñu recevoir ko, ndax booba jamono yooyu Mbëlëxe amoon ay ceddo, amoon ay ceddo yu mag. Parce que noonu ràññee saa xewar mati nekkoon na fa ak ñeneen ak ñeneen. Ba ndikkee nag ndeysaan ñu recevoir ko, mu toog fi naali taalibeem di jàngale foofu. Si la dem ak stratégie moom la sëriñu daara Yàlla daf leen di may, nga xam ne soldaaru maam Cheikh Omar Fouti Tall la, dañuy mën a négocier, xam communication. Bañ dikkee nag mu daal di communiquer ak waa Jolof, waa Mbëlëxe, dem ba convaincre leen ndeysaan, ñu bëri daal di ñëw dugg si diine l'islam. Ñu commencé nag diine ji commencé nag am doole Mbëlëxe. Dem na ba Alburi Njaay lépp lu mu daan def da si waxtaan ak Sëriñ Daara Thierno. Li may wax, Alxaaji Moussa Dia, yàlla yokk leeram, wax na ko si benn vidéo. Boo demee si YouTube bi di ko fa fekk, si seen bii may defee waxtaan ni ko fa fekk. Mu ne Alburi Njaay lépp lu mu daan def di ci daan diisoo Sëriñ Daara Thierno di waajuru Alxaaji Daawuda Dia. Ba mu dikkee installé wu Jolof Mbëlëxe, gars yi recevoir ko, teeral ko, mu nekk fa nag, dem fa ba Yàlla may ko fa soxna ku ñuy wax Penda Sall Ñang, di doom ci saa xewar mati ak Aram Paya. Yàlla may ko fi mu taawloo ku ñuy wax Moussa Dia. Moussa Dia boobu moo jur ku ñuy wax Muxtaar Dia, Muxtaar Dia jur Ousmane Dia ak Mame Daoud Dia Tëngéej. Mu daal di tamit tegaat si Mati Caam Dia. Mati Caam Dia am na njaboot, moo jur jarbaatam bi moo di Ñang. Yàlla may ko si yeneen njaboot, may ko si Alaaji Daawuda Dia bii ma bëgg a waxtaanee nag. Kon pour wax la silsila bi rek ni mu demee, kon Alaaji Daawuda Dia Penda Sall moo ko jur. Kon foofu laa koy yemale, wax ne Alaaji Daawuda Dia dugg na, mu ngi judd na Mbëlëxe la waajuram dëkk. Mu daal di nekk nag juddu waajuram bu góor muy Sëriñ Daara Cerno daal di koy dugal ci daara ji, encadré ko, jàngal ko, defal ko lépp moom mokkal, mu daal di laxasaayu nag. Ndax xam nga yaru waajur moom du doye, sa waajur bu la yaree day am yërmande si yow, li nga war a lu mu la war a former, formation bi day des. Si la Alxaaji Daawuda Dia daal di laxasaayu nag, génn ne maa ngi wuti xam-xam, ndax doomu soxna xam-xam moom la mën a tiitaroo. Mu daal di génn Mbëlëxe nag dem wuti ji xam-xam, gëstu ji na fu ne nag, dem na fu bëri, mënuñu ko lim, bëri na ba Serigne Ndiané Cissé moom jàngal na ko si, bokk na ñu gën a siiw, moom jàngal na ko. Waaye ba mu paree nag dem ba mu des formation, mu daal di dem Tiwaawoon si sëriñam ba, si soppeem ba ñu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Si la ko daal di dugal si école formation yi, jaar na Njarnde tamit, jaar na Tiwaawoon. Ba mu demee foofu nag mu daal di koy taf si kanamam, bëgg ko lool, ndax bu leen fàtte na nag maam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu Jolof Jolof la, comme ni maam Alhaji Daouda Dia nekkee Jolof Jolof. Mu daal di nekk foofu nag, fekk Alhaji Daouda Yàlla may na ko, am na xam-xam. Waaye nag mbokk yi, képp ku am xam-xam nga dem ba si Seydi Hadji Malick, foofu nga da ngay mel ni ku xamul dara. Mu daal di commencé waat nag Seydi Hadji Daouda ak Alhaji Malick Sy radiyallahu taala, mu fekk faak ay yeneen muqaddam yu mag, si la ko formé, defal ko lu bëri, daal di koy lijaasal, jox ko mu doon muqaddam. Mu daal di na ko nag ah, delluwaatal Jolof fa nga juddoo, fa nga màggee. Moo tax mu ne ñu wolof yi naan Jolof Jolof naan Alhaji Daouda Dia moo jomba see Jolof, xaalee Jolof, ñu xàmpee ko Jolof. Loolu muy tekki mooy mu ngi juddoo Jolof, màggee Jolof, génn àdduna Jolof, ñu denc ko Jolof. Kon Alhaji Daouda Dia sens boobu am na ko. Mbokk yi, Alhaji Daouda Dia jóge na Tiwaawoon ñëw na Mbëlëxe. Ba mu ñëwee Mbëlëxe nag am na mission bu rëy bu ko fay xaar, ndax bu leen fàtte ne wax naa leen sànq ay ceddo ñoo fa nekkoon. Mu war a yaatal diine l'islam, war a yaatal tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Si la daal di ñëw nag toog Jolof, daal di nag fekk fa séexam ba muy Buuna Njaay. Ndax bu leen fàtte ne Alhaji Daouda Dia, Buuna Njaay moom la bokkoon nag jamono. Papaay Alhaji Daouda Dia, Serigne Daara Thierno Dia, mu ngi bokk bàyyi Buuna Njaay, mu koy wax Alburi Njaay la bokk ak jamono. Si la Alhaji Daouda Dia nag ànd ak Buuna Njaay, Buuna Njaay bëgg ko lool, sopp ko lool. Si la dikk ñu ànd daal di liggéey. Commencement bi xawoon na métti lool nag, Donte nag Alxaaji Daawuda Ja bu sëñ Buuna Njaay daan am ay lu mel ni ay làmb, ay mbiri buur, bu ko daan invité daaw ko gàntal, da daan dem. Ndax daana faral di wax naan ku la xeebal sa yu soof yii, sa yu saf yi dina ñëw ñu doy dal la ko. Moo tax stratégie bu la daan doxalee. Mu dem ba jamono nag ñu ne Alxaaji Daawuda Ja war a am fu mu war a def jumaam, ndax sama maam Alxaaji Moussa Dia, Yàlla Yàlla yokk leeram, wax na benn wax mu ne keroog ba Alburi Njaay bëggoon a may sëñ Daara Cerno juma, sëñ Daara na ko borom jumaa ji ñëwagul, boobu Alxaaji Daawuda Ja la. Alxaaji Daawuda Ja ñëw jëflanteeg doomu Alburi Njaay muy Buuna Njaay, mu ne ko, mu yebal ne ko: "Ah, man kat buur al Buuna Njaay, dama bëgg kat aw fas." Buuna xam naa ne xamut wax ji nu mu ko waxee, mu daal di dem nag yónni kenn ne ko demal ne jeewi fas wu ñuy wax saa moodi, nga dikk daal di koy jox Alxaaji Daawuda Ja ak li mu war a ànd ak yëpp. Mu daal di dikk andi fas wu ñuy wax saa moodi, daal di dikk jox jébbal ko Alxaaji Daawuda Ja. Alxaaji Daawuda Ja ne ko: "Man de wax dëgg Yàlla fas wi taxumaa jóg." Ne ko fas wi waxuma fas wi. Mu daal di egg wax ko al Buuna Njaay. Buuna Njaay daal di jëlaat weneen fas wu ñuy wax capitaine. Moom sama maam Alxaaji Moussa Dia mooy nettali loolu. Ba mu jëlee fas wu ñuy wax capitaine, mu daal di dikk jébbalaat ko Alxaaji Daawuda Ja. Alxaaji Daawuda Ja ne ko: "Ah Njaay jaata, man lay teem laa wax fas wi ma bëgg. Fas wi ma bëgg day mooy jumaa yi, fu ma jaamoo Yàlla. Jumaa ñett la: fu ma jaamoo Yàlla muy jumaa ji, ak fi ma lal sama mbalaanu wasifa, ak fu ma war a ñaqee tuur muy tool yi." Ah, si la ko nag Buuna Njaay daal di koy fàkkal loolu, na ko nag Alaaji Daaw na ko nag yaay borom Jolof, ndax yaay buuru Jolof, autorisation bi si yow lay jógee. Buuna nangul ko lépp. Mu dem ba jamono nag jumaa ji pare, ñu commencé di wasifa. Lu ñuy wax Jolof Jolof rek, nit yàgg naa boole ji, yàgg naa nettali, am ku rocceeku dem yang-yang dem na ko: "Ah, Alxaaji Daawuda day boo ko seetaanee naasirul àq bil àq ma ngay jolli biir mbëlëxe." Ah, si la Buuna reer ak xam li mu xam. Dem ba jamono ndeysaan Buuna Njaay nag leeru tarixa bi dugg ko, mu daal di ñëw si Alxaaji Daawuda ne ko damaa bëgg a jël tarixa bi. Mbokk yi, loolu daw na yaram. Ngeen xam ne ab buur ak ab sëriñ ñu ànd dem ba si yàgg, sëriñ bi convaincre wu, dugal ko si diine l'islam, dugal ko si tarixa bi. Loolu seen maam Alxaaji Daawuda Ja Yàlla may na ko. Léegi nag Buuna Njaay ne dof bëgg a jël tarixa bi. Alxaaji Daawuda sa ngor ga, sa yar ga, sa teggin ga, ne ko: "Ah, ëpp na may jël di la jox tarixa bi te sama sëriñ ne fi." Mu ànd ak moom nag daal di yéeg dem ba Louga, yéeg si saxaar gi dem, ñoo war fas nee nañ ñu dem ba sa Louga, yeewi ko, yéeg saxaar gi dem Tivaouane. Ba demee nag Seydi Hadji Malick Sy toog ak moom, mu ne ko: "Ah, nil naa la kat gan, kii dafa bëgg a jël tarixa Cheikh." Mu ne ko: "Ah Dia, moo sa yow day war wax dëgg Yàlla dangaa baax rek, waaye lépp manee si na ko, ndax jox naa la lijaas, jox naa la lépp." Si la Alxaaji Malick Si daal di jox tarixa bi Buuna Njaay, ne ko nag sa ziyaar, sa hadiya lépp Alxaaji Daawuda Ja mu ngi fi, jurul ngay déplacé wu di ñëw Tiwaawoon, Alxaaji Daawuda Ja doy na la. Si lañ daal di wàññeekuwaat ñëwaat biir Mbëlëxe, ñu ànd fa ànd bu rafet ba Yàlla dogal buur bi ñuy wax Buuna Njaay tuddee Alxaaji Daawuda Ja doom. Kon rawatina loolu doyut, mu jël lu bokk ci deretam may ko Alxaaji Daawuda Ja, ñu koy wax mu am si doom bu ñuy wax Ibrahima Ndiaye, boo xam ne Alxaaji Daawuda ko jur. Alxaaji Daawuda fu mu ko tuddee, kan la ko tuddee? Buuna Njaay la ko tuddee. Kon mbokk yi, nga xam ne diine lislaam Alxaaji Daawuda Ja si biir Jolof def na fi lu bëree bëree bëri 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 bëri. Kon ngeen xam ne seen maam Alxaaji Daawuda Ja liggéey na lu bëree bëri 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 fii si biir Jolof. Bu ko defee nag Yàlla dogal na Alxaaji Daawuda Ja am na jumaam, organisé fi gàmmam en 1916, fi le premier gàmmam bu mu organisé biir Jolof si ndigalu Seydi Alxaaji Maalik Sy radiyallahu taala anhu. Moom Alxaaji Daawuda Ja nee naa la du taaw du caat, mu si digg bi. Loolu la Yàlla dogal. Waaye tamit teewul amoon na ay doomu baay yi nga xam ne Cerno, sëñ Daara Cerno moo leen jur. Ku ñu si wax ku mel ni Jibi Ja, sëñ Daara Cerno moo ko jur, bokkut ak Alaaji Daawuda ndey ak baay, mais ñoo bokk benn baay. Ku ñuy wax tamit ku ñuy wax Aada Lumbe tamit ak Alxaaji Daawuda Ja ñoo bokk benn baay, waaye bokkuñu ndey. Kon nga xam ne Alxaaji Daawuda Ja tamit amoon na ay doomu baay. Bu ko defee Alxaaji Daawuda Ja ba mu installé wu Jolof, nekk fa nag dox fi mission bu am solo, wax dëgg Yàlla tund yëpp dégg bàbbeeku ñëw biir Jolof, ñëw biir Mbëlëxe. Bu daan julli jumaa, dégg naa jumaa ji daan fees dell ndax ziar. Te moom it da daan def visite courtoise, da daan jékki-jékki ànd ak délégation dem nemmeeku ji waa Jolof. Moo tax Jolof mokk. Bu daan dem, bu daan dikk te naa fas yu bëri nit ñi jël fas di ko jox ndeysaan, waaye bu dikkee da daan joxe lépp. Yëpp la jël nag. Ki mu daan ànd ak bu julli jotee nag Moom Alxaaji Daawuda Ja radiyallahu taala anhu daf lay wax na la jiiteel. Bu ko defee dañuy dem ba bu ñu ñibbi si, ñoom ñëpp dañuy doon ab imaam. Kon mbokk yi, Alxaaji Daawuda Ja seen maam yi noonu ngeen xam ne jaamu Yàlla moo ko taxoon a jug, moom léppam ak rafetal mbokk moo ko taxoon a jug. Kon seen maam Alxaaji Daawuda Ja kenn mënuñu koo fayal. Nde wala xoolee nag fu may tëjee moo di naa leen wax ne njaboot ak Alxaaji Daawuda Ja, maanaam Alxaaji Daawuda Ja juróom-ñaari maamam, waxoon naa leen ko sànq ci commencement bi te loolu duma ko fàtte. Alxaaji Daawuda Ja kuy waajuram wax naa la ko, muy Sëriñ Daara Cerno Ja mooy waajuram bu góor. Sëriñ Daara Cerno kuy waajuram bu góor. Masaïd ñu koy wax Masayar, ñu koy wax Masamba, benn tur la rek, mooy waajuram bu góor. Masaïd kuy waajuram bu góor. Chamsu Diine Ja mooy waajuram bu góor. Chamsu Diine Ja kuy waajuram bu góor. Ibrahima Ja mooy waajuram bu góor. Ibrahima Ja kuy waajuram bu góor. Muxtaar Ja mooy waajuram bu góor. Muxtaar kan moo ko jur? Muxtaar Mouhamadou Fari Ja moo ko jur. Mouhamadou Fari Ja ko jur, Boobu Ja moo ko jur. Kon ñii ñooy juróom ñaari maam Alxaaji Daawuda Ja radiyallahu taala anhu. Xam naa soo leen ma toppee, incha Allah émission bi du yem fii, dañ koy continuer rek ba lépp leer, incha Allah. Mbokk yi, lu si jub ngeen xam ne suñu borom la, lu si dëng ngeen xam ne jaam bu xeebu bu doye di moo doon jéem a nam na bi ba Yàlla indee ko si lii. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dalay mbola boy yaa